Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo ci Kewel Info. Yéen mbokk internet yi, seen doom nday organe dafa teew, ñu fas yéene waxtaan ci làmb lu yaatu. Ndaanaan yi, champion yi, képp kuy dund ci làmb di wax, àdduna di la déglu, dañ lay seeti jox la ci micro, muy émission bees tàq, muy Njarndéem. Émission bi Njarndéem lañ ko tuddee. Tey nag boo xoolee suma ginnaaw xam ne maa ngi ci écurie. Ban écurie laa ne? Léegi-léegi di ngeen xam ku ma dalal, muy ndaanaan bu mag a mag a mag a mag. Dinañ waxtaan maak moom ci làmb, ci écurie bi lu yaatoo yaatu. Waaye balaa maa sori, damay jaale rek axlu làmb, di jaaleet axlu làmb, ndax làmb ñàkkati na. Gis nañ weer yi ñu weesu, magu làmb yi la doon yóbbu, waaye gis nañ fan yi ñu génn, ñi nekk seen digg doole, seen digg ndaw, làmb am si ñoom yaakaar lay jël di yóbbu. Ñu ngi leen di jaale seen famille, ku si mel ni gay naa ko nekkoon ci Boy Bambara mbooloo, ñu koy jaale ay famille bu baax a baax. Su ma jógee foofu, moom Moussa Balla Gaye di doom Parcelle, nekkoon écurie Dóor Dóoraat. Waaw, ñu ngi koy jaale waa Dóor Dóoraat, di ko jaale waa Parcelle, di ko jaale axlu làmb. Ñu nekkoon sumay frère, kon du ma mën a tàmbali te jaale wu ma leen. Nga di wax gars yi nañ leen ñaanal fi ñu jëm gën a leen fi ñu jógee. Waaw, entre parenthèse la woon rek, tax dañoo bokk si njabootu làmb. Mais damay jox suma invité mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Les, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, surtout yéen waa Kewel Info, di am contentement lool ak mbégte ci comme li ma wax rek, wër gi ngeen may wër aussi métti na, ñëw gi ngeen fi ñëw tamit kontaan naa ci. Ci waxtaan ci làmb aussi dana ma neex, mais boo gisee tekkaar gi aussi da koy am lu koy waral, ndax làmb neex na neex goo xam ne léegi ku mu neex xotteeku, mais wax lu am solo, wax luy jariñ doomu aadama yi, wax loo xam ne askan wi dañ jariñ ci làmb, ñu avancé loo làmb, làmb jëm ci kanam day baax. Di la jaale aussi Moussa Balla Gaye, ndax bokkoon na ci xale yi ma yoroon dóor dóoraat, feebar bu gàtt te gaaw yóbbu ko te yëgu ko woon. Ñu koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana. Di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Fall aussi, borom Kéwél gi Info, muy suma xarit man, di ko baax aussi, ku sympathique, ku oyof. Di nuyu suma rak Cheikh, suma rak Malick depuis Italie, suma mag Gora Diop, suma mag Laay. Di nuyu waa Daaru Musi aussi, di nuyu Xaddam Diop depuis Toulon, ñoom Pape Jean, suma xarit yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Moussa Dioum, suma doom day, suma xarit. Di nuyu écurie Parcelles mbooloo gi yëpp, di am contentement ci ñëw gi ngeen fi ñëw pour ñu waxtaan ci làmb.
Waaw, yéen a ko gisandoo. Ah, kooku mooy Mame Less, waaw, di coach écurie Parcelles mbooloo. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb lu yaatu. Mais balaa ñoo dem, dañuy waxtaan ci écurie bi. Mooy dañ gis écurie Parcelles mbooloo, ñu bari ràññee wuñ ko woon ci làmb, mu jékki-jékki fël ñëw ci classement bi jël quatrième. Ñu naan écurie bi, ñu gis de booba léegi mu am baisse de progression. Lan mooy problème yi? Booy dañoo yëg succès, nangootuñu entraîné, wala coach bi lam daan def ci booy la defatul ci booy, wala lan la?
Foo ma fekk ni?
Ci école bi.
Loo gis xale yi?
Entraîné.
Dañuy liggéey. Déggoo li ma wax, mënumaa jóge Géejawaay di lakk 2 fan yu ne 500 ci sama oto. Mbër joxuma ko, ma ñëw toog di leen seetaan wala ma bàyyi leen ci lu leen neex. Nit ki nag yaa moom sa destin bopp, yaa moom sa kilifteef bopp. Ñun buñ la gisee dinañ la entraîner comme il faut, yóbbu la comme il faut, accompagner la comme il faut. Te Ba nga dalee xam mbëru Parcelle Mbooloo ba léegi fii Sénégal, mbër musta summeeku ñu ne acam. Loolu lu am solo la, parce que loolu day won dayoo nit ki ak valeur nit ki lu mu am, ak nit ki aussi ki leen di teg coono, moom it am ci contentement ba nga xam ne moom it au moins ay mbërëm lu ñu mënti sumeeku sumeeku sumeeku, doomu aadama duñu acam. Parce que aussi mënoo jóge fu sori ñëw di entraîner ay mbër ba pare di leen raay raay wala nga leen di bokk bokk, loolu amul fenn. Te combat yi ñu gis nii ak arène bi ñu gis nii ak suuf su góor si nekk ci arène nationale, suuf si cinéma yi dañ ko tamiser. Xam nga tamiser?
Luy tamiser?
Waaw kay, bàyyi suuf si dañ koo bojj ba mu nooy ba mu mel ne suuf su góor, ñu sëkk ko ba nga xam ne yow fi mu toll nii profondeur bañ ko sëkk, ku ci entraîneur au sérieux boo demee sax coono làmb da nga ko yëg ci stade bi. Moo tax arène nationale bëre fa métti ndax suuf su góor la.
Waaw, bëre fa métti ndax suuf su góor la. Ñu gis saison ren équipe Parcelles Mbooloo, xale yi tàmbali woon di def performance, jékki-jékki affaire yi wàcc. Parcelles Mbooloo instant bi nekk si ñaari défaite yu tegaloo. Ibra Ga ñetti défaite yu tegaloo. Waaw, ñetti défaite yu tegaloo. Ibra menum zëm moo ci am ndam, menum zëm moo ci am ndam. Ibra Gaabu daanu démb, yab la yab sa daanu muy lamp. Waaw, ak Hamza. Léegi nan nga ñu mën a expliquer loolu?
Waaw, xam nga des fois booy ak ni ñuy jëlee combat yi, te aussi bu ñu amee seeni mbokk ñu am ku leen di lijjantil combat, ñu yéex a jot ci information bi, doo mujj na doo ko mën na ko delloo avance bi. Te loolu day entraîneurs yi bari bu ñu amee défaut ci loolu la ñu am défaut. Te it aussi bu xamoon nu ñu lijjantee combat bi, xamoon nu ay mbokkam, xëy na mbokkam mun na am copain nekk copain promoteur bi, xëy na mbokkam mun na am muy xaritu promoteur bi lijjantil booy bi combat. Mais man mbër yi chaque fois ak mbër mu ciy mënti bëree, danaa la demal xool adversaire bi, boo ko gisee boo leen neexee heure boo ñëwee ne ma coach mën naa ko jël, dama naan la demal bëree, du ma tee kenn. Parce que athlète aussi boo ko yoree pour mu bëre la. Xool na ko, gis na ko, jàkkaaroon nañ, natt nañ seeni doole bu ñu mënee bëree. Léegi li ci des mooy bu ñu amee sportivité, que le meilleur gagne. Te loolooy làmb. Gisante nañ, bu ñu gisantewul woon loolu dina am rek, dina am man regret boo xam ne man buñ ma ko tegee ma nangu ko. Mais mbër mi ci boppam dem na ba gis ka muy bëreel, dem nañ ba taseeg moom ci arène nationale, xool na, natt na ko ne tolloon nañ doole, war nañoo mën a bëree. Léegi nag li ci des sportivité la, que le meilleur gagne.
Ni ma kon su ma la déggee ngay wax, day mel ni kon yenn mbër yi dañuy jël combat soo ko ñëw ci écurie bi, wala dañuy jël combat soo ko yëgal coach bi, wala lan la?
Écurie yëpp am jafe-jafe Sénégal, parce que da ngay gis mbër moo xam ne balaa moo am combat, boo ko gisee 3 fan mu commencé entraîné école, xamal la jël na combat. Borgaan loolu doomu aadama xam nañ ko, loolu duñ am laq-laqal. Heure bu combat bi jeexee, balaa nga koo gisaat daa xeeñ ci combat bu jege. Man nag ku ko def say mbokk la yóbbu. Man ku ma xam-xam na lool ci man, ku ko def say mbokk la yóbbu. Non, man respect dafay am.
Waaw, mais loolu est-ce que du pénaliser équipe écurie bi? Parce que yow yaay coach écurie bi, mbër entraîné wul, jël combat, ñëw 2 jours, 3 jours def ko ci écurie bi, ay mboqam yóbbu ko mu daanu, mais si turu écurie bi lañ koy comptabiliser.
Waaw, xam nga loo def benn yoon doo ko def ñaari yoon. Waaw, dafay am loo xam benn yoon nga koy def ñu toléré, mais bu nekkee ñaari yoon, ay kilifa ngi fi, ay dirigeant ngi fi, staff technique bu baax ngi fi. Ku xam Parcelles Mbooloo xam na ci discipline lañ ko xamee, ci ñëpp, ci dirigeant yi, ci lutteurs yi, parce que mosoo gis benn mbëru Parcelles Mbooloo bu dem arène nationale CNG ne ko kaay nangam nangam, parce que ils sont bien disciplinés. Bañ ne ko duñ ñaan ci bunt, nombre bu ñu may set la, bu ñu demee set ay dugg. Donc nag ñun dañu nekk écurie boo xam ne boo defee première dégâts boo xam ne woo nañ la, commission bi woo na la, waxtaan ak yow ci njëkk teraanga lañ la wax, nangu woo ko déglu, nangu woo ko at bu subaa bu ëllëgee nga xool feneen benn écurie boo mën a jëm tranquille, yomb na. Duñ neexal kenn, entraînement la. Entraînement bi mbër mee koy def, mbër mi dina am ku ko yokk xam-xam, taxawel nii, préparé nii, marsal kanaar nii, soowel nii. Bu yooyu yëpp jeexee nag ba contact bi ñëw, ba ñu contact contact bi intense ba yomb la làmb. Mais nag na nga fekk nit koo xam ne muy nit ku nangoo joxe boppam. Waaw, nit koo xam ne nga nangoo joxe sa bopp, coono buñ la teg nga nangu ko. Li ci des nag sa yaag sa waa kër la ak say mbokk, yow yaa koy wuti loolu. Mais ku ci contactul contact bu sérieux, entraînement bu sérieux, dem ba fekk suuf su góor ci arène nationale bi, premier contact ba la lépp yi fay.
Kon yow am na ay boo yoo yóbbu làmb ren wala yu dem làmb ren te yóbbuñ contact bu doy ci écurie bi?
Loolu kenn ñemewu ko. Ku ma jox ndigal nga dem boole laa ka nga war a àndal, loolu doomu aadama ñemewu ko. Fii ñi fi nekk, lundi physique bu intense am, mardi au vendredi contact bu intense la, 20 minutes échauffement, contact bu intense, chaque 5 minutes on arrête, nga changé ci keneen.
Mais loolu noonu est comme ni nga ko waxee, Parcelles Mbooloo am na staff bu dëgër, am na dirigeant yu dëgër. Ban décision la ci staff bi jël, mbër am ba am dem ba am combat soog a ñëw, ban décision lañ ci jël?
Xam nga loolu man entraîneur la di entraîner ay xale. Loolu am na commission boo xam ne ñoom ñoo ko yor.
Lu mel ne Pa Saliou Sagne, Papa Oninga, ñoom ñoo yor yooyu. Man nag ñi ma gis nga xam ne chaque jour laay gis, chaque jour ñuy ñëw, chaque jour ñuy préparé wu, chaque jour ñuy entraîné. Donc nag kenn du ci sumeeku ñoom bañ a acam, parce que nangu nañ, am nañ dégg-dégg te. Mais nag xam nga écurie bu ne faaw mu am jafe-jafe. Kër gu ne da ngay gis koo xam ne moo fay plaignant kër ga. Écurie bu ne tamit am na plaignant, bul sonn.
Ñu gis am phénomène bu juddu, mooy mbër bu ne si écurie nekk pépinière, bu demee ba tàmbalee dégg daal yi day raar écurie bi. Ñu nemee ko si écurie yëpp, écurie Parcelles Mbooloo. Est-ce que ñi nga xamante ne Parcelles Mbooloo am na ñoom si yaakaar, est-ce que ñoom ñi ngi respecté entraînement bi di ñëw, wala dañuy bàyyi ba am combat soog a ñëw?
Non, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, parce que coow yooyu xam nga moo maanaam ay léeg-léeg écurie boo gisee passe buñ tourné la, parce que nit fii kenn du téye kenn, fii Yàlla rek a fi ne, kenn moomul kenn, kenn du téye kenn. Mais aussi nit ki booy dem da ngay dem ci discipline. Ña nga war a waxal muy staff technique écurie ba ñu nekk, nga ne kat man sama bopp dama ko sant fii, dama ko sant ci beneen écurie. Loolu ci njëkk ak teraanga la, kenn du téye kenn, kenn moomul kenn, parce que mbër miy dem joxul kenn fii lekk mu naan, la mu am ay mbokkam la ko yóbbu. Donc nag kenn du téye kenn, kenn moomul kenn, mais nag ci discipline. Mais nag boo bëggee dem na ci indiscipline, damay bëgg a dem te du ma def dara, wala damay bëgg a dem, wala damay bëgg a dem benn écurie, te écurie bi licence écurie bi nga yor, dem di entraîner feneen, boo paree bëgg a wan écurie bi indiscipline. Écurie bi tamit am na ay nit ñoo xam ne borom yi xam-xam lañ, seen lépp ci làmb lañ ko def. Yaa ngi dégg, parce que nekkuñu woon ci écurie bi kese, dañoo nekkoon ci yeneen écurie avant ñëw ci écurie bi. Donc lépp luy discipline xam nañ ko, lépp luy libéré mbër xam nañ ko, lépp lu mbër war a tegu ci yoon ba libéré tamit xam nañ ko. Mais nag mbër mi ci boobu moo war a jëfee jëf boobu ak waa écurie bi ci njekk ak teraanga ba mën a dem ci jàmm ak salaam. On tourne la page, for na yeneen xale, xale yooyu dem avancé. Bi ngeen ñëwee di ma jéem a seet sax ci affaire Franc, bëgguma ci wax franchement parler, parce que day am loo xam ne yëg-yëg la ci nit ak li nga seq ak nit ki. Mais xam nga boo xasee ba génn, yow mi may la wax rek, am na loo xam mën nga ko sentimentaliser mu yem ci biir écurie bi, nga dem si yoon te kenn du yëg. Mais boo génnee ne Parcelle Mbooloo amul ay dirigeant, Parcelle Mbooloo amul coach.
Loolu la Franc wax.
Si loolu du kenn du ko moytu, kenn du ko laa tàmbale, moo ko waxal boom. Les preuves sont là, les preuves palpables sont là. Yaa ngi dégg, parce que man du ma wax loo xam ne nit waxu ko, xam nga, parce que mënuñu laa entraîner de 40 kilos, yor say image, yor say photo ba nga nekkee gone, di la tàggat ba nga mel ne bëri goog lu topp, ne Parcelle Mbooloo amul coach, sa benn coach sa fi nekkoon muy man. Kon ça veut dire que man lay waxal, staff technique moom na lijjanti problème am, mais man ku ma laal dinaa la tontu, mais tax tontu naa ko.
Waaw, ñu gis nga génn wax, coow li bari, ñi naan non, Lees li mu wax lii amul, lii moo ci am, demewul nii, nii la demee. Xam nga coow li bari, mais lan moo waraloon coow li daal?
Ñay wax dañoo xamut, te boo xamul da ngay laaj. Man mi ko dund te fekkee te maa ngi dund, moom mi ndey mbil gi mi ngi dund. Li waroon kay mooy ñu toogoon jàkkaarloo rek, yaakaar naa dana am ku ci sëgg de. Déggoo ma de, moom bu ndey mbili gi moom bu amoon sañ-sañ da doon toog, ma toog, ñu woo média Sénégal yi mu toog.
Moom Franc.
Du ko xalaatu ko sax, parce que def na erreur. Ba erreur mooy waru woon médiatiser, waru woon génn, parce que au moins am na loo xam ne daraja joo xam ne Parcelle Mbooloo def na ko ci moom, am na maqaama joo xam ne Parcelle Mbooloo def na ko ci moom, am na daye boo xam ne Parcelle Mbooloo def na ko ci moom, am na gëm-gëm boo xam ne Parcelle Mbooloo def na ko ci moom, am na loo xam ne Parcelle Mbooloo accompagné na ko ba ci carrière am. Man en tant que entraîneur aussi, carrière am joué naa ci, parce que ànd na drapeau chef de l'État, fanaan ci benn hôtel, jël mise bi indi ko Ndakaaru, bëggalee ko waa Sénégal. Tournoi CEDEAO pareil, meilleur lutteur du Sénégal bi ñuy dem, man ak moom ak Matar Ba, biñ ñuy recevoir, ñoo recevoir ndoro trophée bi. Kon donc buñ ne moom en Parcelle bu bëggee am benn manque de maturité bi ne Parcelle Mbooloo amul coach, loolu, mais loolu wax ji yàqu la organe.
Su ma la déggee, wax jooju moo la métti, moo tax nga génn.
Non, du métti lan, man fe dara ferñeente wu ma Sénégal.
Maanaam moo la touché quoi, yow nga jàpp ne def nga ci nit dara, mu génn wax wax jooju.
Voilà, parce que day mel ne moom ñun dañ ko def dara, xam nga la, parce que via que mu génn day mel ne ñun dañ ko def dara. Nit ñi ñu ngi naan ay waxi xaalis, ay 2 millions, 2 millions, or que xamuñ sax li xew, du 2 millions. Nit ko ne nag am nga droit, bu fekkee indiscipline ngi dox, wala nga ñëw toog CNG, ñu war a def benn réunion pour ñu xool nan lañ def ba sentimental nuyu la, ba mu rombee nit ñi nuyu leen, ba mu rombee le vieux pas sañ nuyu ko.
Kon daje ngeen.
Waaye déggal ma la, xam nga respect mooy li ma la wax, respect dafa baax. Ñu ngi bari naan dafa yaru, dafa yor, d'accord, peut-être dañoo xamul li ci biir, xam la. Mais nit ki boo xamee jikkoom, xam li mu doon, xam ni mu mel, yaa ngi dégg, même boo bëggee dem feneen nga joxe le bon exemple, nit ñi la xamee nga continuer noonu.
Mais boo rombee ay nit ñoo xam ne yéen ngi am giita ngaas, am problème, nga romb leen sans nuyu leen, romb sëgg te leer na bi nga dugg yaa ngi gis ndaxte buntu ba nga leen fekk.
Kon yéen daje ngeen CNG.
Si.
Ah bon?
Waxtaan pour ñu xool ni ñuy noom nu muy demee ba libéré wul moom dem.
Après coow li bu mu amee.
Dem nañ, man déw ma parce que man wutu fa dara. Man nee naa la man coach la entraîné moom mbër moo may am. Mais ña war a dem nga xam ne ñooy administration bi nekk Parcelle mbooloo dem nañ, mais ba mu demee ba Franc ñëwee fekk leen ci buntu ba dana war a nuyu dugg ndax ñooñu lay médiatiser moo gën a rafet. As manager bi mu ñëwee nuyu na ñooñu te moom mun na ne gisu leen, c'est impossible, mënoo romb ay nit ne gisuma leen.
Kon dirigeant yi demoon ñoom ñoo la ko.
Ko ca biir réunion ba waa réunion ba xam ne def na erreur, parce que mooy li ma la wax rek, indiscipline mun na nekk ci biir nit, nit ñi duñ ko xam. Nit ñëpp ñu ngi jàpp naan Franc ku baax la, Franc ku baax la, d'accord, ku baax la, bonut, mais da ngay jox nit ñi cër bi nga moom rek, jeex na tàkk, lépp la courant.
Mais bi ngeen dajee CNG, lan lañ fa tënk diggante Parcelle mbooloo ak Franc?
Administration bi man moom nee naa la sama parti dafa am fu mu yem. Loolu moom lañ ñoom lañ fa jëlee daal fi mu toll ñoom biñ ñëwee ñu ngi ci war a rendre compte, rendre nañu compte, mais am na joo xam ne nag yow yaay dem ci côté administration ba laaj leen.
Mais yow en tant que coach, lan lañ la si jot a wax?
Informé wuñ ma dara lu leer de. Waaw, dëgg-dëgg moom.
Parce que la jubóo nañ wala jubóowuñ?
Loolu moom du sama manin, du sama kii man daal sama. Non, Pa Sañ moo yor loolu ak kii Laurent, ñoom ñoo demoon. Waaye man moom tàggat ay xale ba ñuy dem sax maa ngi entraîné xale yi fii, wallaahi azim. Waaw, waaye xam naa daal bi leen booy bi rombee mettre nañ ma au courant ne nuyuwu leen te loolu rafetul. Nit ñoo fanaanul yëndoog ñoom ngeen di war lijjanti médiation, boo ñëwee war ngeen nuyu ba pare doo ko jàll ci biir bureau CNG bi. Ba ñu demee tamit toog waa CNG, ñoom it signalé nañ leen loolu te ñoom it waa CNG wax nañ ko rafetlu ko parce que loolu dafa ñaaw quoi, parce que nit ñoo fanaanandoo yëndoo noonu nga romb leen war ngeen a mën a nuyu. Yàlla baax na.
Coow li bari woon, ñu ne Parcelle mbooloo 2 millions lay laaj Franc. Yow léegi-léegi nga ne gars yi ñi ngi wax mais demul noonu, kon nan la demee?
Non, matu ko, xam nga Sénégal moom dañuy xàppee ko rek, xam nga moom weññi tiim mango lañ, xam nga non, mais xam nga rek buñ sañoon sax mu dem yoonam. Man mooy dégg la, kenn moomul kenn, kenn du tee kenn bàyyi. Barke alxuraan karim, man du benn lan la ma Franc mën a jariñ. Samay teraanga maa ko amal sama bopp, li may dawal du ko dawal, oto yi may dawal du ko dawal, sama kër amu li ma am sax amu ko, donc lan laa koy ñee? Booy ñëwee ni da nga koy ñëwee ci loolu loo xam ne moo la ko ëppale sax, maa ko ëppale foofu, lépp looy wañ ci àdduna maa ko ëppale. Coono gi may daj ñi di ñëw di jóge Géejawaay, kan moo ma ko jox? Moom moo ma ko jox. Ban année laa commencé entraîner mbër?
Ah, mais ñu bari nag bi coow li jógee ne nañ maam lay yàgg na lekk xaalisu Franc, tey lay toog fii di am lu muy wax, dugg na fii génn.
Dem leen ngeen laaj ko ko, dem leen ngeen laaj ko ko. Bu waay boobu moo waxee du baax de.
Ah, kon Mame Less moom, Mame Less mi ngi nii toog, yow mu ñëw laal xaalisu Franc.
85 laa commencé jóge Géejawaay di entraîner waa Parcelle. Déggoo ma, ana Franc? Ñu xamul dañuy war a tëj seen làmmiñ. Dégg naa ay xaw ma waa làmb, xaw ma làmb diaspora, xaw ma làmb la naan ay xaw ma deef la, xaw ma naan ay Mame Less ay jour la woon.
Jour ngoon kay.
Non, moom yàqu la, moom wax yàqu la, moom nee ko not bu wàccee nay xar matt ci internet bi rek, loolu moo gën a yomb. Waaye 85 laa commencé, 85 def sax di commencé def ay làmb diaspora yooyu anaan def boobu. Ñoom làmb neex léegi rek, ñoom ñëpp ak jënd seen caméra yónnee Dakar jox benn booy mu lay nekkal ci làmb ji. Làmb ji moo tax làmb ji saturé, ku mu neex jënd caméra léegi. Promoteurs yi seen làmb sax balaa ñu leen koy couvrir ñoom seen bopp ñu sonn. Ah, te buñ jógee yaakaar ne ñooy priorité ci làmb tamit. Man bu ma nekkee joueur, d'accord, joueur nekk na fi joueur ànd ak ay moroom joueur am def nekk seen coach ah.
Ñu gis Balaa émission bi jeex moom di nga ma wax ban poste la.
Non, man ko mënoon dugal bii laa nag. Yee, man attaquant laa.
Ah, kon xanaa kon looloo tax Franc bi mu génnee wax yow mënatoo tee sa bopp. Mais est-ce que maturité bi nga wax léegi-léegi ci Franc, est-ce que maturité boobu yow waroo ko woon wane bu Franc génnee wax tamit nga bañ a génn?
Non, Franc déggal wax, man boobu ba léegi maa ngi noppi. Man mosu ma dégg man li ma laal rek mooy en tant que Parcelle mbooloo amul coach.
Waaw, non, foofu laay waxee kay. Est-ce que foofu am waroon am maturité bañ a wax?
Non, loolu c'est normal ko ma tontu ko. Déggal ma, Franc li muy def ak li mu waroon def lépp ak li mu bëggoon lépp, moom mënoon na ko lijjanti biir Parcelle mbooloo, génn ndànk dem ndànk. Mais ñaata personne ñoo fi génn ndànk dem ndànk te jégguñu leen? Ñaata personne ñoo fi génn ndànk dem ndànk te dégguñu leen? Ñaata personne la Parcelle mbooloo lijjanti bañ voyage kenn déggu leen? Moom bi muy voyage ban récépissé la voyagé?
Booy
Xoroon du dem. Iñaanuñu ñoo ko teraanga, xaw ma ko Yàlla defal, waaye man moom Yàlla defal na ma ko pare. Ba may dugg avion duggagul avion. Yaa ngi dégg? Ba may ñëw Sénégal di jaabante dem kenn xamul kuy Franc. Bi may ñëw Parcelle mbooloo di entraîné ñoom Garga di dem rek énergie, Modou Lo sax yoru ko oto, Garga yoru oto. Garga doon toog ci kanam, Modou Lo toog sama gannaaw oto. Ana Franc?
Non, donc nit ñi nañ arrêté bàyyi wax ji. Xam nga làmb moo dee sama xol bi. Bañ naa ko ba man bu dee làmb 10 heures ci bëccëg lay dem ba 22 heures maa ngi ci làmb. Donc ki toog réew mi naan ay diw seet naa nii wala few naa ci weewu nag, kooku moom li mu for daa yàqu. Waaye xam nga en tant que footballeur, football bàyyi football di entraîner ay mbër, préparé boobu génn voyage yi, xamaa xam comment cultiver le corps d'une personne. Nga ñëw yow toog sab saal rek, boo wàccee 16 heures ay ca gars yi live 22 nangam nangam, ah c'est facile.
Waaw, mais ñoo dégg léegi sa biir wax nga ne Franc dem sax moo leen gënal.
Si ban intérêt la ma man du ma téye kenn. Dégg nga, Yàlla moo fi ne, kenn du téye kenn. Wax naa ko, waxati ko, mais na rafet. Wax naa ko, na rafet, na rafet rek. Man awma problème, man dara ferñeente wu ma.
Franc fi mu toll ci lamb, calibre bi am ci lamb, est-ce que am na mbër bu mel noonu biir Parcelle mbooloo ba yéen ngeen bëgg mu dem?
Non, mais nag naa la xamal leen nag, bu leen yaakaar ne Franc ñun ñoo ko téye de. Dafa am beneen coow bu judduwaat ci lii, du ñun de. Si, parce que xam nga aussi dafa am loo xam ne il faut que mbëri di ko xam, di ko respecté, surtout boo amee cër ci làmb, am dayo ci làmb, am noo mel ci làmb, nit ñi bëgg la ngir làmb, te Franc ci la bokk. Te kuy wax tamit na nga wax te Yàlla tax. Bi muy ànd ak Papa Sow, xamoon na ne bu fa coow amee moom dana am souci, moom xam na ko, parce que aussi affilié wul foofu. Ñi ngi nekkoon ci procédure pour ñu fexee nan lay demee ba dégg adhéré Jàmbaar Wrestling ba mën fa di fa bëri comme ni Garga de def. Garga de coow lu fa amoon dara du ko ci fekk, xam nga ma la. Mais moom xamoon na ne heure bu coow amee ci jour boobu diggante Siteu ak waa kër Papa Sow, moom ci souci lay bokk, parce que licence su Jàmbaar Wrestling bokkut ak licence Parcelles Mbooloo. Donc nag pareegul woon Parcelles Mbooloo, ñi ngi woon ci médiation, moom mi ngi ko doon dox, mi ngi ci doon yëngu. Yaa ngi dégg, CNG demoon nañ ba waxtaan ak waa administration Parcelles Mbooloo bi, ñu nekkoon ci di rafetal pour xool kenn ku ne ni muy libéré. Dem nañ bi sax ba jël ci ay sart, mais moom laa la ne la loolu administration bi ñoom ñoo la ci gën a mën a yeggal ba xóot. Yaa ngi dégg, pour moom mu dem ci njëkk ak teraanga. Léegi nag far lii xam mu amaat beneen source sa, mais loolu du nit ñi damay bañ nit ñi naan combat yi koy romb ak mbapat yi koy romb ñun ñoo ko iñaane téye ko, te ñun meluñ noonu. Dëgg dëgg, man en personne melu man, franchement parler, man kay bu bëggoon sa xaas ma.
Waaw, mais grand Papa Sow xewle bis, mais est-ce que jaadul Franc dem jàppale ko ci bisam?
Waaw, xam nga mën na ko jàppale sparring partenaire bu dee moom la, bu dee un intellectuel la. Tey bu doon koo xam ne ànd naa ko xam comme ni ñu daan àndee, wala mu daan ànd ak keneen ku ma gën a xarañ te leto ma fa nekk tamit, yaakaar naa ne boo xamee dëgg rek xam na ne presque ànd nañ plus de maag moom 15 ans. Yaa ngi dégg, te it ku ne leto ne Mame Less ama bon moo tax ma ne la.
Man mii ba may bëree yor na ma. Comme ni nga ma yore woon.
Waaw, moo tax ma ne la tey bu àndoon ak ñu xarañ tey danañ ne ko jàppaleel papa sparring partenaire, mais jour combat ba bul dem.
Kon foofu mën naa ne kon dirigeant jàmbaar yi ñoo juum foofu.
Non, erreur ñoo xam nañ ko, mais xam nga Sénégal dañ naan nañ doxee maa tey, mais maa tey ña koy doxee fi mu toll ña la koy defloo, après bu ñu paree yow yaay si biir conséquences yi. Tey fi mu toll Franc moo si biir conséquences yi. Ñaata millions ñoo ko romb? 3 millions romb na ko, 2 millions romb na ko, 4 millions romb na ko, 5 millions romb na ko, 10 millions romb na ko. Te tey benn nit rek, benn nit tong ku mel ne man rek tey, yaa ngi dégg, ak li ñu séq ak man ak moom ak fi ñu jaar, man dong mënoon naa koo lijjanti te A du ko dégg, B du ko dégg, mais il n'a rien dit à personne. Xëy rek génn journal rek, Parcelle Mbooloo lii, Parcelle Mbooloo lee, Parcelle Mbooloo lële. Xam nga aussi nit ñi duñ toog rek di xool, buñ toogee di xool dañ naan waa Parcelle Mbooloo nii lañ mel.
Ah. Naan weddi tuuma du ragal waaye seta sa der la.
Voilà, te encore il faut ngay weddi piment nga pimenté ko ba mu saf.
Moo tax nga safal ko.
Non, mënta ñàkk, parce que aussi doo bàyyi xale bu ndaw génn comme ça, yow bi ngay matul dara ñu lay gunge. Man fii à cause de moom ku ne mere na ma fi ne ma ni ma, parce que man ke tant que maa ngi lay gis li ma war ci yow laay def, bu ma la gisul dama lay mettre à l'écart. Xam nga, parce que liggéey lañ wax, liggéey bi amul sentiment. La lutte sénégalaise ci boobu moo amul sentiment. Da il faut nga am coono di daj coono yi metti, di contact contact mekk, di liggéey au sérieux, di làqatu lëlu. Mais boobu yow bu nee nii ñu sinap, bu nee nii ñu waaye, mais sa waay làmb bokkul, làmb loolu doxalu ko de. Làmb il faut ngay lëlu làqatu. Mbër yi ko def yëpp heure bu ñu ñëwee ci làmb ji buñ sumee ko ñu xam ne ñii lëlu nañ.
Mais décision bi Parcelle Mbooloo jël mooy libéré ak Franc wala jéem a waxtaan ak moom pour récupérer waat?
Loolu administration la. Déggoo li ma la xanaa man lu ma la ci wax rek fen.
Bëgg-bëgg Mame Less daal mooy Franc dem.
Na dem, waaye lu may wàññi? Yow déggoo li ma la man lu may wàññi? Man ban intérêt la ma amal ma téye ko? Ban njëriñ la ma amal ma téye ko? Ban maqaama la am di ko téye? Déggoo li ma la ay la yéwén samay wax yi fu mu mën doon la laax na rafet te mu dem. Mais dem gi nag ni ko war a rafetal moom ci la woon bokk moo xajamal. Man dong mën naa ko lijjanti sans l'aide de personne, parce que am na ñoo xam bu ma la ñaanee ñu may ma.
Bu ma leen ñaanee ñu may, parce que defal naa leen loo xam ne bu ma leen ko ñaan, bàyyi leen booy mu dem. Keneen ku may man tamit jéem na lool, barke Alxuraan karim, même le vieux jéem na lool. Mais xam nga, man dong du man maa moom écurie bi, man dong aussi nekkuma ci écurie boo xam ne man maay wax muy, mais peut-être am naa yëg-yëg goo xam ne ak ñaan goo xam ne tey bu ma ko ñaanoon ci discipline boo xam ne wane woon na ko, dañ koy bàyyi mu dem.
Kon ni ma la déggee ni mooy problème bi du Franc ak Mame Less. Franc la ak dirigeant yi, Franc la ak paawu écurie, Franc la ak Franc la ak Franc la ak.
Voilà, xam nga li problème rek mooy wax ji. Wax ji moom erreur bu ngand la ko def moom. Penalty bu rëy, parce que aussi xam nga sénégalais moo gaaw a gis boppam.
Kon Franc li mu wax waxul ak Mame Less kese.
Non, ñëpp la rajaxe, ñëpp ñëpp la rajaxe, dirigeant yeeg staff technique école beeg ñëpp. Te moom daye bu am Sénégal looloo ko may. Loolu mooy erreur bi. Te duñu ay cuune tamit quand même, yàgg nañ ci làmb. Waa làmb lu leen jaaxal lu bari day ñëw laaj ñu jox leen suñu xam-xam, surtout ko mel ne man. Donc nag man mënoon na maa rapproché wu na ma kat grand ndànk ci njëkk ak teraanga, woo ma téléphone sax na ma: "Grand kat, man sama grand Papa Sow kat dafa ñëw fii jóge Fass, comme dafa am problème foofu ak waa Fass, ma bëggoon dem jàppale ko def sparring partenaire. Léegi damaa bëggoon féetewu foofu benn yoon." Boobaa man dinaa xam ne may canaliser structure bi, wax ak waa Parcelles mbooloo neen kii kat boo leen ko fi téyee day nekk benn affaire, ñu ñaan ci njëkk ak teraanga mu dem. Xam nga loolu dara gënu ko rafet. Bu boobaa doo sonn kenn, du sonn, doo sonal kenn, doo téye kenn, kenn du la téye maam.
Mais loolu est-ce que dina yomb? Parce que formation yooyu ba ñu ne Franc daanaka raar na ci écurie bi avant sax muy dem ci Papa Sow, ainsi de suite, mais ba écart am diggante Franc ak Parcelles mbooloo avant Papa Sow. Kon est-ce que loolu yomboon na mu ñëw waxtaan si ak yow?
Non, xam man boo ma woowee rek ma wuyu la. Gorgaat boo woowee ne ma damaa bëgg ñëw, dama lay wuyu. Ku ma woote ma wuyu la. Mais boo wootewul, ñëwoo, yëg la woo, yónnee woo, duñ la seetaan. Loo fa def tooñ de. Te nit ku mel ne man, xam nga man du ma tooñ, tàmm maa tooñ. Man moom foo ma fekkoon sax ne ma déposé, ma déposé dem, kon doo ma yàqal sama yoon. Donc nag genre nit ñu mel noonu dafa am nit ñoo xam ne boo leen yëgalee sa mbir ñu dem ci. Man ku ma yëgalul dara, suñu waa kër sax xam ne ko du ma ci dem. Déggoo na sama rakk ba bokkal ndey ak baay bu mu doon ngénte waxuma ko, du ma ci dem. Lu ma fa yàq maa tooñ. Man noonu laay doxee.
Ñu gis Parcelles mbooloo, problème bi du Franc kese, parce que ñu ngi for nañ si wéyu béy ne am na ay boo yoo xam ne dem nañ. Loolu jot nga ci wala jotoo ci? Ak bu fekkee jot nga ci, lan moo waral problème bi?
Man kay maa weex duq rek, booy bi dem rek Mame Less lay tudd.
Ñu dem ñëpp Mame Less lañ tudd.
Waay billaay walaay talaay.
Mais ñi ñu dégg ne dem nañ, ñooñu dañ nekkoon dara si équipe te équipe bi amoon si ñoom yaakaar.
Non, ñi dégg de, xam nga lan moo tax? Nee nañ problème convocation tax ñu dem. Nee nañ Mame Less du ma convoqué.
Loolu moo la ñëw.
Waaw, yow dégg nga ma xala, man maa ngi denc journal yi, man dara du ma réer de. Journal Franc bi mu wax sax boo ma génne la ko. Xam am na nit ñoo xam dañ ne teguñ seen bët. La mu bind lépp A ba Z ma ngi sama kër. Journal sunu làmb ba 1902.
Est-ce que kon jotul boo yooyu noonu ngeen toog waxtaan ak ñoom, xam nga ñu revenir à la raison?
Dañoo baax rek. Bàyyi leen ñu dem ndànk, dem nañ ndànk ci njëkk ak teraanga. Franc mënoon naa dem ndànk ci njëkk ak teraanga. Àdduna méttiwul, àdduna ku ko métti rek solo sa bopp. Maam àdduna bi ñu nekk nii, ana Moussa Balla Gaye? Ah waaye yow, ñoom ñëpp li ci am solo mooy ñaanal leen rek Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Mais àdduna méttiwul maam, muy man muy keneen, ñëpp ay dem. Donc looy dem rek, bu ëllëgee boo tase nit fa ngeen war a tase ëllëg, na nga xool ci kaw. Ay la yéwén na rafet. Du ma ko téye, xalaatuma téye maami Franc, ndijaayi Franc. Franc ci boom bu ñëwoon, ñoom ñëpp bu ñëwee, man awma ci ñoom benn ferñeent bu ma leen di amal. Waaw, di leen ñaanal rek làmb ji nekk, Yàlla defal leen tawféex, Yàlla defal leen ci xéewal lépp lu muy sontu nag. Ya moog Yàlla moo xam ak suñu borom, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Waaye man moom dëgg-dëgg Mame Less moom, bu ma amee jot di yàq sama xaalis, sama gasoil, sama coono, sama nelaw ak samay reposé, di ñaane nit li mu am, kooku yaakaar naa wax ju yàqu la.
Te Mame Less amul salaire si équipe?
Déedéet, fu ma ko jële? Yaa ma ko jox.
Damay laajte.
Da nga ma ko jox ba nga nekk ci école bi léegi, da ngaa mës a gis ñu fay ma? Da ngaa mës a gis jox ma essence? Lu may indi chaque jour du oto. Da ngaa mës a gis moom mu jox ma ko?
Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj: drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar. Moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur.
Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando. Ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobane. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money.